Asalaamaaleykum, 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 mbokki auditeurs yi, mbokki auditrices yi. Ne nu baaxoo di ko defee ayu bés bu jot si waxtu wi, dellu si nañu fas yéene ànd ak yéen si seen émission société. Seen émission société, seen xarit Chérif El Walid di leen ko defal, ànd ak ay invité am si studio bi. Tey nag nu jàkkaarloog sëñ Baye Ousmane Sow, mu feggoog soxna Zeyna Sy, waaye it nu jàkkaarloog soxna Maymuna Ñaaw. Di leen fàttali ni yéen a ngi si Cap Sénégal Natangué, la convergence alternative pour la prospérité Sénégal Natangué, si partenariat mu lëkkaloog sunu Kër FM di la première radio panafricaine di émettre depuis Los Angeles. Nuyu nañ leen. Du ma def nag lu dul nuyu samay invité, su ma paree rek nu daal di wéy xuus si émission bi. Sëñ Baye Ousmane Sow, maa ngi lay nuyu di la dalal jàmm. Sëñ Baye Ousmane, lan ngay nuyu sunu mbokki auditeurs yi ak auditrices yi nu àndal si waxtu wi?
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cap Sénégal Naataange ñu ngi leen di ziar, di leen nuyu, di leen ñaanal Yàlla jàmm, ñaan Yàlla, Yàlla na defal jàmm, Yàlla defal tawfiq, defal taysir fi jaahi Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan ci weer wi, Yàlla na ko Yàlla nangul, di ci jàmm, Yàlla na ko Yàlla nangul, Yàlla jégal ñu bakkaar yëpp, nangu jàmm Yàlla yi. Macha Allah, di leen nuyoo fii ci Cap Sénégal Naataange te jokkaloo ko suñu Kër FM ci émission bi ñaan société bi nga xam ne Chérif Haydara moo koy animé. Di ko ñaanal Yàlla jàmm, Yàlla defal ko tawfiq, defal ko taysir di jaay Muhammad Rasulullah ak invité yëpp. Incha Allah su jógee ci biir ku nekk daañu tudd sa tur, ndax yi fii daa xaw a xat. Jërë ngeen jëf, barakallahu fiikum.
Macha Allah, rafet na, jërëjëf sëñ Baye Ousmane Sow. Soxna Zeyna Sy, nuyu naa la, maa ngi lay dalal jàmm, di la laaj nag lan ngay nuyu suñu mbokki auditeurs yi ak auditrices yi nu àndal si waxtu wi. Soxna Zeyna, kàddu gaangoog.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw bu ma sante Yàlla, di julli ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, di sant samay ñaari waajur. Sëñ Chérif, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. Maa ngi nuyu samay naataango yi ma bokkal plateau bi, ci sëñ Ousmane ak soxna Ñang, di nuyu auditeur auditrice yëpp. Ñaan Yàlla suñu borom bi, Yàlla may ñu ñu commencé ci bisimilahi rahmaani rahim, ñu àggale ci alhamdulilah rabbi alamin. Maa ngi nuyu ñëpp, bàyyuma kenn.
Jërëjëf soxna Zeyna Sy, rafet na. Mbokki auditeurs yi, tey dañoo fas yéene waxtaan ak yéen si lu doy waar, loo xam ne ndaxam yàgg nañ see wax, ñeneen it yàgg nañ see wax, waaye dañoo gis ni lan doon wax ba tey, tey la wàlla gën a ay, tey la gën a nekk si sunu réew mi. Mooy borom ñaari tur yi di lu doy waar. Yàggul dara, defe naa ni dégg ngeen ko, lu si tollook 25 di 25 yoo xam ni dafa am kër gu nu dajaloo woon si fii si Mermoz di takk sëy seen biir. Mooy lu ñaaw, di lu naqadee wax, di lu naqadee dégg, ay góor yuy sëy si seen biir. Tey nag dañoo fas yéene dellu si waat, tegaat baaraam foofu rek, li ñuy wax duut baaraam, ndax gannaaw jëf ji jógu fi, wax si du fi mën a jóge. Sëñ Baye Ousmane, maa ngi lay nuyu. Sëñ Baye Ousmane, lii ñaaw na te defe naa ni mi ngi bëgg a yàq sunu réew fi nu toll nii. Donte kon sax sunu njiiti réew mos nañ ko bëgg a wax lu mel noonu, mu taxaw ni Sénégal de pareegul pour ànd si lu mel nii, waaye teewul dafa mel ni tey la wàllu gën a ay, tey la gën a bari si réew mi. Ni ma ko waxee léegi rek, 25 yi nu jàpp si kër ay góor nu toog di takk sëy seen biir. Sëñ Baye Ousmane, lii ñaaw na. Waaw sëñ Baye Ousmane, yow boo nu doon jàngatal lii, loonu siy wax, kàddu gaangoog.
Waa Chérif, man mi jigéen de, loolu su ma ko gisee xanaa tiit, xanaa tiit. Ñun ñi nga xam ne ñooy jigéen, lañu war a nekk ko suñu jëkkër yi.
War koo toog ak ñoom, toog ak ñoom, toog ak suñu jëkkër yi, góor ak góor di ko def. De tiit naa ci, tiit naa ci, tiit naa ci li ci réew mi, tiit naa ci lool laa ci def, ndax góor bu demee ba sëyal moroomu góoram. Ah, man damay toog ba mu yàgg, damay xalaat ñoom, est-ce que ñoom di nañ sédd suñu borom? Est-ce que ñoom ñu ngi xool ci seen digganteeg Yàlla suñu borom? Man toujours loolu lay xalaat, ndax lu ñaaw lu ñuy def nii, lu ñaaw la ñuy def nii, lu ñaaw, lu ñaaw ku xel mënul nangu, lu ñaaw la ñuy def te rafetul ci dégg, rafetul ci gis. Dama xamul na góor ak góor di sëy te góor ak jigéen ne fi. Man moo ma jaaxal man ba léegi, man loolu ji jaaxal na ma trop trop Chérif. Ah, jaaxal na ma lool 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 ba si kanamu Yàlla, Yàlla xam na ko, yonante bi jaaxal na ma trop.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Waa Cap Sénégal naata maa ngi leen nuyu di leen ziar bu baax. Waa circulation bi rek, embouteillage bi rek moo ma téye woon. Maa ngi nuyoo bu baax di jéggalu nag, jéggalu embouteillage bi moo seer woon loolu may door a ñëw. Waaw, maa ngi nuyu Chérif bu baax a baax, di kontaan ci invitation bi, macha Allah. Di nuyu sëñ Sow, di kontaan ci moom bu baax. Soxna Zeyna si, ñu ngi lay nuyu di leen ziar bu baax, di leen baal wax, di leen baal.
Waaw, soxna Zeyna, ana luy góor a góor di sëy te jigéen ne fi? Jaaxal na keneen ku dul yow. Aka doy waar, aka ñaaw, aka naqadee dégg, aka naqadee gis. Sëñ Baye Ousmane, si yow laay dellu. Sëñ Baye Ousmane, mbir mi kat jar naa tiit, ndax réew Afrique yu bari nag fi mu nekk nii daganal nañ ko si seen réew, muy lu doy waar. Ba si réew mu mel ni Gabon daganal na ko, Centre Afrique dagal na ko, daganal na ko, Île Maurice daganal na ko, réew mu nu jege lool di Cap Vert gi daganal na ko. Waaw, sëñ Baye Ousmane, ndax loolu jarul a tiit? Ndax lii mënula raama raama raam ak nii nu koy gisee si sunu réew? Ndax mënul raama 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 raam ba dooleem yokk si sunu réew mii, rawatina lobby yi nekk seen gannaaw di leen pousser te bañu nu si dara, mu jaral leen lu nekk? Waa lii nga def ne jarul a jóg. Sëñ Baye Ousmane, yow laa siy déglu.
Asalaamaaleykum Chérif, maa ngi leen nuyu di leen ziyaarawaat, di leen baal ak di leen baal, di am kontaan gu rëy ci invitation bi mu invité. Di nuyu sëñ Sow, soxna Zeyna ñu ngi lay nuyu, di nuyu monsieur le président Abdoulaye Fall, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi ñu déglu. Waaw Chérif.
Jërëjëf soxna Zeyna, am na solo. Ah, soxna Maymuna Ñaan nag egsi na si studio bi. Du ma def lu dul nuyu ko, dalal ko jàmm, jox ko mu nuyonteeg auditeurs yi ak auditrices yi nu àndal si waxtu wi. Waaye it bu paree ma laaj ko soxna Maymuna Ñaan, nee na nu réewum Seydi El Hadji Malick, réewum Cheikh Ahmadou Bamba, réewum Maam Limaamu, réewum Bu Kunta Njaasaan, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ndax lu mel ni rafet na nu di ko fi gis? Waaye ndax jotul ñi fi toogal ñooñu it yëkkati seen kàddu nag? Ndax dafa mel ni nag jot na, ndax lii nag jar naa wax, ndax kat mbugalu borom bi bés buy wàcc xàmmeewul ki def ak ki deful. Loolu it nan si bàyyi xel. Mu mel ni ñun ñëpp war a tiit. Soxna Maymuna Ñaan, nuyul nga dugal ma foofu, kàddu gaangoog.
Ok Chérif, lii rek moo taxoon Yàlla masa mer ba walbat suuf ci ak nit, muy góor jigéen ci yonent jamono yoon Yàlla Loot, walbat suuf si boole ko xeer yaag taw ba lépp màbb leen, alak leen. Ak ngóor jigéen yaa sax moo ko waraloon, moo ko waraloon. Moom rek moo taxoon bon googu dong moo taxoon mu def ko, mos koo def. Du leneen beneen bon bu mu taxoon maanaam alak xeet ci alkaati bu mel noonu amut. Kon donc nañ seet, nañ séentu meru Yàlla ngi nii di ñëw ci ñun. Suy ñëw ne du xàmmee kii dafa ko defut, déedéet. Meru Yàlla suy wàcc du xàmmee Ousmane Sow mi moo def, Chérif mi defut, yoonam newu ca, déedéet, xàmmewut loolu. Ndax dañ ni soo gisee lu bon na nga koo dindee sa loxo, soo ko mënoo dindee ko sa lamiñ, soo ko mënoo dindee ko sa xol. Waaw, ñun nag ay lamiñ la ñu mën a dindee.
Ñi mën a dindee loxo mooy gouvernement bi, ñoom ñoo war a dinde, mën a dindee loxo. Ñun lamiñ lañ yor wala xol mooy mere. Ñi ne soo leen meree dara du leen wàññi dara, waaye nañ séentu moom merum Yàlla ngi nii di ñëw moom ci lu wér nag. Ndax lim nga fi ñeenti réew yi nga xam ni daganal nañ ko jaxaran. Sénégal nangu koo dagan, waaye nanguwul ni daganut. Waaw, nangu koo daganal waaye nanguwul ni daganut. Waaw, ndax su fekkente ni yow chaque année day gën a yokk, chaque minute day gën a yokk, ñi nga xam ne ñi xalaatuñu woon sax ñu bokk ca. Kon donc te kenn du leen wax dara, gouvernement bi du leen wax dara, alkaati yi duñ leen jàpp, duñ leen kii, ñi koy def duñ leen tëj. Kon donc xam na ni dagaluñ nañ ko ci zahir, waaye dagal nañ ko ci baatin. Kon donc lii Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla na ko fi Yàlla jëlee barka alquraanu karim. Merum Yàlla nag mu ngi nii di ñëw ci lii. Waaw, nit ki ñun ñi nangu ko ak ñàkk ko nangu mooy lu wér nag. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Macha allah, Seyna soxna Seynabu, macha allah, sa wax rafet na, sa analyse rafet na. Waaw, li ñi nekk seen njiit rek mooy ñi nga xam ne ñoo ko mën a faj, war a faj te fajuñu ko, ñooñu ñoo nekk seen njiit, ne seen kanam. Ñi ko war a faj te fajuñu ko, ñoom ñoo war a nekk seen, ñoom ñoo nekk seen kanam, du keneen. Ndax tey ñooñu lépp lu ñu bëgg mu faju mu faju. Li ñuy wax nii sax su leen neexoon tey dootuñu ko wax ci WhatsApp bi. Ñoom su leen neexoon tey WhatsApp bi ñuy wax nii, su leen neexoon duñ ko wax. Kon donc ñoom ñoo waroon a faj loolu, fajuñu ko depuis booba. Te doo dégg mukk mukk ci ñooñuy def débat ci loola, ci ay góor jigéen ak yooyu, ay lesbienne, déedéet, xalaatuñ ko. Dugal nañ ci sax ba dugal war a yàq ëmb, loolu lépp ñoom ñoo ko créé, yokk ci lesbienne yi, yokk ci war góor jigéen yi, rien que rek pour xeex lu baax. Kon donc ñoom ñi nga xam ne ñoo war a faj loolu, faj ñu ko, ñoo nekk ci seen gannaaw, muy ñi nga xam ne ñoo yore outils yi, yore information yi, yor lépp, mën koo dindi te dindi wuñ ko. Doo dégg mukk mukk, doo dex mukk ba dégg rek ab débat ci loola, ñoom ñu créé ko, déedéet. Nit ñi ñee koy créé, nga dégg ñu soog cee wax. Kon donc ZAR moom bi mu duggee ci Sénégal gii la góor jigéen dëgër, la lesbienne dëgër, la lu bon dëgër. Waaw, kon donc loolu ñi nekk ci seen gannaaw moom jàpp laaj mooy ñi ko mën a, ñi ko war a faj te faj ko. Voilà, ndax léegi ku ci wax ñu porter la plainte, comme que léegi osé nañu dugg ba biir Touba naan dañuy porter plainte waa Touba ndax ñu ngi koy tere foofu. Kon donc loolu yal nañ ci Yàlla musal, yal nañ ci Yàlla musal ci loola. Loolu moo xew. Patron yi, mag ñi, njiit yi, ñoom ñoo ne ci gannaaw loolu. Waaw, ñii jàpp ñii léegi nga gis leen fi ci biti, ñii jàpp ñii kii ay dañuy sëlëm rek, waaye léegi nga gis leen fi ñuy taxawaalu. Ku leen xam rek léegi nga gis leen ñuy taxawaalu. Waaw, ndax ñooñu bokkul ci seen charte pour ñu jàpp leen tëj leen, déedéet. Waaw kay, jërëjëf.
Jërëjëf soxna Seyna, njàngat mi am na solo. Sëñ Baye Ousmane, si yow laay dellu si. Sëñ Baye Ousmane, ñii kat dafa mel ni li ñuy def daanaka nëbbatuwunu, te dafa mel ni nag am na ñu nekk seen gannaaw, dafa mel ni dañu am doole si réew mi. Ndax bu nu fàttalikoo si atum 2015, sa mois de décembre, 25 décembre 2015, mu tase, xam ngeen ni at mu nekk Noël sunu mbokku chrétien yi le 25 lay doon nu fête juddu yonent Yàlla Insa. Waaye it 2015 Yàlla def mu tase ak gàmmu di juddu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nu def jëf ju ñaaw, defee ko si dëkk bu am solo lool si diine, mooy Kaolack, dëkku Baye Niass. Nu jàpp leen fa, fekk leen si lu mel nii, nuy takk sëy si benn école bu am solo bu fa nekk, benn école bu am tur. Nu jàpp leen fa, fekk leen fa ak seeni bagage, seeni robe de mariage ak yeneen ya muy àndal ak mbiri jigéen. Waaye dañu gis ni ba leen jàppe it yàggunu sa kaso ba, daanaka ba ñuy dugg ak ba ñuy génn benn yoon la. Mu mel ni sa jamono yooyu Sarkozy doon président France, sa époque boobu dafa yëkkati woon ay kàddu, mel ni ku doon artu Sénégal, waaye mel ni tam ku doon laaj Sénégal nu daal di bàyyi ñii si nu mu gën a gaawee, te dañu gis mbir mi noonu la demee. Waaw, sëñ Baye Ousmane, ñii ñan ñoo nekk seen gannaaw? Ñii lan moo leen may fit? Ñii lan moo leen xiir si lii? Ah, sëñ Baye Ousmane nag, yow laa siy déglu, kàddu gàngoog.
Foofu bu ma fi laajee dinaa fi sawar, ndax nag àddina bi da ngay toog ba si yàgg di laaj, di xool ban àddina lañ nekk.
Ndax Chérif, mbir mi doy na waar, doy waar goo xamante ni ñëpp war a jóg taxaw fi mu ne nag. Taxaw jot na bu yàgg, taxaw dafa jot, ndax maam El Hadj Malick, maam borom Touba, maam Seydina Limaamu, ñoom njabootam ñëpp bëgguñu lu bon, kenn bëggu ci lu bon, xamuñu lu bon. Ñu dem ba àddina bi bëgg a yàqu ci mbir yu bon. Kon ñépp war nañoo taxaw, ñun jigéen ñi ñëpp war a taxaw nag, ndax nag góor jigéen war nañ ko fay jëlee nag, ndax fi mu ne nag mën nañ cee dem a dem a dem ba toog ci suñu doom yi, te bu boobaa dina gën a métti ci ñun, ndax xale yi ëllëg ñoo yor àddina bi. Kon nag war nañoo mën a góorgóorlu taxaw, jigéen ñeeg kilifa yeeg kilifa diina yépp taxaw, ñu jéem a dindi lii nag ci àddina bi, ndax fi mu ne nag doy na waar. Ndax fa nag feebar bi soxna Zeyna wax na ko sànq, feebar bi li suñu borom moo ne muy misaal moo xamante ne nii rek boo ba tey mën la fex ba deñ, ba fi mu ne day gën a yokku di gën a yokku. Kon war nañoo xoolaat suñu bopp, jéem a taxawaat, ëlbatiwaat, taxawaat ci àddina bi, defaraat ba bu baax, gën a taxaw ba ñoo ngi xeexlu bon na sax ba na sax ba génn fi ba mbir bi set bi ci àddina bi nag. Wax dëgg Yàlla, àddina bi yëpp la, waaye rawati nag suñu dëkk muy Sénégal, waru faa am tey, waru faa am ëllëg. Man nangu ma ko tey, nangu ma ko ëllëg. Képp koo xamante yaa ngi ci kaw, yéen waa nguur gi, ñu ngi leen koy ñaan nañ fi jóg, ndax ñu ngi na saxal dëkk bi, feebar bi fi nekk ñoo ko fi indi.
Jërëjëf sëñ Baye Ousmane, rafet na, am na solo, nuy bég si yow rek. Jërëjëf Sow. Soxna Zeyna si, waxtu wi xoj nanu, liñ si mënoon a wax jeexul, liñ si waroon a wax jeexul, liñ si naroon a wax jeexul, waaye waxtu wi xoj nanu. Lan ngay tàggoo sunu mbokki auditeurs yi ak auditrices yi nu àndal si waxtu wi?
Maratan uxra, Chérif, ziar nañ la, Seynabou Si, soxna Seynabou Si, ziar nañ ñëpp. Macha Allah, dañuy wax rek aouzu billahi min ashaitan rajim, la hawla wala quwwata illa billah. Di ñaan Yàlla rek, Yàlla na ko fi Yàlla jële, Yàlla rek moo ko fi mën a jële, Yàlla na ko fi jële. Ndax dafa benn aussi defuñu effort pour mu jóge fi. Waaw, ñi ni pare wuñu pour mu am, waaye ñooñu pare wuñu pour mu jóge fi. Ndax suñu pare woon pour mu jóge fi, jóge na fi bu yàgg. Waaw, suñu pare woon pour mu jóge fi, jóge na fi bu yàgg. Ndax ñoom dong gannaaw Yàlla, ñoom rek yoo ko fi mën a jële, mooy ñi ngànk nguur gi, ñi nga xam ne am nañu moyen, am nañu information yi, am nañu outils yi nga xam ne ñoo ko fi mën a jële. Waaw, ndax gis nañu fii ñi nga xam ne ñu ci jàpp ku ne, ñu woo la, jox la visa, jox la passeport, nga génn réew, jox la xaalis, kenn ñemu leen a laal, kenn ñemu leen a xool. Kon donc ñoom su leen neexoon mu jóge fi tey tey tey, waaye neexul leen. Waaw, ndax dafa am li nga xam ni dañuy wote ci référendum bi, loolu bi mu amee rek dañoo ñu gën a dëgër, mooy zaar biñ ko dugalee ci yëf yi la yëf yi leen dem. Kon donc ñoom daanaka mën naa wax sax ñoo fi ëpp doole ñeneen, ndax kenn ñemu leen laal, kenn ñemu leen duma, kenn ñemu leen a wax def dara wala wax dara. Soo ne waxatee su ne porté plainte nga am problème. Ndax dëgg na ñooy waa France ñu ngi porté plainte ay nit ñu baax ñu nekk Sénégal ci Touba, porté nañ fa ay plainte ay nit, ay sëriñ ñi nga xam ne ñoo xeex yu mel ni. Kon donc loolu jógee gu fi, te li fi war a jëlee ñoom ñoo ci deful benn jéego pour mu jóge fi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf soxna Zeyna, rafet na. Soxna Maymuna Ñaa, maa ngi lay jox kàddu gi. Ana lan ngay tàggoo sunu mbokki auditeurs yi ak auditrices yi nu àndal si waxtu wi? Ñu ngi lay déglu. Jërëjëf soxna Maymuna Ñaa. Àdduna bu neexee ñoo ko neexal, bu naqadee ñoo ko naqadil, waaye bu rafetee it ñoo ko rafetal, bu ñaawee it ñoo ko ñaawal. Ñoo ngi bëgg a ñaawal sunu réew Sénégal si lu doy waar lii di mbirum ngóor jigéen, borom ñaari tur yi. Li nga xam ne du mos a nekk mooy góor mosul mën a soppeeku jigéen, mooy lu doy waar. Di leen fàttali ni yéen a ngi si Cap Sénégal Natangué, la convergence alternative pour la prospérité Sénégal Natangué bi président Abdoulaye Fall jiite, di un parti en construction, fas yéene indi beneen feem bu bees si politique, beneen doxalin bu bees. Cap Sénégal Natangué di yëngatu si lépp lu soxal doomu aadama, rawatina lu koy jëmale kanam, waaye nag luy jëmale sunu réew Sénégal kanam, luy jëmale sunu continent Afrique sa kanam. Cap Sénégal Natangué di yëngatu si càmm gi, mbay mi, napp gi, santé, faju wér-wérle, éducation, sàkku xam-xam, joxe xam-xam, jàng-jàngale, waaye it justice, jub jubal jubbanti. Mu lëkkaloo si partenariat ak sunu Kër FM di la première radio panafricaine di émettre depuis Los Angeles. Yéen a ngi seen émission société. Mbokk yi, waxtu wi xoj nanu, kon nag du ma def rek lu dul jox sëñ Baye Ousmane. Sëñ Baye Ousmane, Kàddu yu mujj yi nga tàggoo ndax waxtu wi xoj nañu.
Waaw Chérif, waaw ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi lay sant yow tamit, yow mi nga xam ne yaa ñu dalal, di sant auditeurs yi ak auditrices yëpp, di balu ñëpp ak baal naa ñëpp ak di sant sama naataango yi ma bokkaloon plateau, sëñ Ousmane ak soxna Maymuna Ñang, di ñaan Yàlla suñu borom bi suñu réew mi yal na ko Yàlla jubal, ñaan Yàlla suñu réew mi yal na fi Yàlla def jàmm ci barke yonent bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam. Ñaan Yàlla lépp lu ñu bëgg ci lu baax fi ci réew mi, ci suñuy doom yi, ci suñuy sët yi, ci ñun ñëpp, yal nañ ko Yàlla defal ci barke Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Waaw koy jërëjëf, liñ ci war a wax yëpp bari na comme ni nga ko waxee dëgg la, waaw, mais dañ koy yemale fii rek ndax yoon yemul ci benn. Waaw koy jërëjëf Chérif, jërëjëf.
Lii suñu borom wane ma ne setunu ci laa la wax, ndax lii mosu fi am feebar boo xam ne dafa nekk rek na du dañ, fi mu ne yéegaat na ci fépp, ñëpp yéegaat na feebar bi, génnaat na ci addina bi, génnaat na ci addina bi. Feebar bi fi mu ne taxawaat na, mooy lii addina bi fi mu nekk nii. Léegi nañu taxaw fi mu ne di am ba ñun ñëpp def gën a buum xeex ka nag ñu jóg fi nag, ndax nag wax dëgg Yàlla suñu borom a ngi wane misaal de, mu ngi wane misaal rek nag, ndax lii bu dem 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 ba mu si law fépp, man ni rek kenn xamul lu mu doon. War nañ cee taxaw xeex ka nag ba mu jeex takk nag, ndax leen ñaaw na de. En tant que góor ak góor ñu dem bay takkante, loolu war nañ cee wax de, daw na yaram te ñaaw na nag, ñaaw na de. Waaw, ci réewum jullit ñaaw na lool. Kon war nañoo taxaw ñun ñëpp ànd def gën a buum taxaw xeex ka, muy jigéen muy góor nag, naka ñëpp xeex, kilifa diine yi ñëpp taxaw, seeni doom taxaw, ñëpp taxaw, ñu ànd def gën a buum xeex ka nag, ndax fi mu ne ñaaw na de. Te addina day bu neexee ñoo ko neexal nag, bu naqaree nag ñoo ko naqareel. Waaw Chérif, ñu ngi duggaat rek di am mbégte mu rëy, di la ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yokk si jàmm Chérif. Ñu kontaan ci invitation bi nga xam ne moom nga ñu invité tey ci sa plateau bi, macha allah, ndax yaa ngi liggéey liggéey bu mucc ayib ci Cap Sénégal naataange, macha allah, yal na Yàlla fay la. Di nuyu sëñ Oustaz Sow, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax, di la ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yokk si jàmm yow tamit, tubaar fakàlla, macha allah. Fajar gu jot li nga ubbee ci Alxuraan suñu borom bi ñu koy dégg bu baax a baax, yal na Yàlla fay la. Soxna Zeyna si, ñu ngi lay nuyu di la ñaanal Yàlla yow, yal na Yàlla fay la. Waaw, di am mbégte mu rëy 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 tey suñu plateau bi, di ñaan Yàlla nag mu nga xam ne borom lépp, Yàlla nañu taxal boppam, làq nu fa yàq du àgg, musul saay saay si nga xamante ni ñooy lëmba dëkk bi, najal ñu leen ba dootuñu am benn doole ci dëkk bi. Ñu koy ñaan yaa rabbi moom mi borom lépp, Yàlla ñu taxaw ci suñu dëkk bi, ceral ñu dëkk Sénégal, teral ñu àddina bi ba ñaawtee fii nekk ci àddina bi mu dinu ko ba mu set. Ñu ngi la koy ñaan yaa rabbi ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Ma nuyoo waat sëñ Ousmane, maa ngi lay delloo ziar gi bu baax a baax. Waa Chérif, da nga indi thème boo xam ne thème bu am solo boo xam ne dafa yàgg ci réew mi, ndax li tax dafa yàgg ci réew mi, ndax bu njëkk ba dañ daan laam-laame ndax kii borom ñaari tur la wala du borom ñaari tur. Waaye léegi nag dañ ne fang, seetatuñ ci dara, rusatuñ ci dara, ne fang. Ndax li tax ñu ne fang, dañ leen a dooleel, ndax bu ñu demee ba suñu njiit réew naan loolu mënagu cee wax, moom bokk na ci ñi nga xam ne ñoo leen dooleel. Ndax buñ demee ba ñaari góor di sëy, te góor ak jigéen nekk fi, ñoom góor góor ak góor la di sëy, loolu musiba naaru laay la li ci réew. Njàngat ji ma ci am mooy suñu réew mi lañ nar a yàq, suñu xale yi lañ nar a yàq, suñu ndaw yi lañ nar a yàq. Te lii ñu jële ko fii, tànk ñi ci kaw waxuñu, du fi gaaw a jële, du fi gaaw a jóge. Ndax xaalis bi ba ñuy jël di ko teg di ko des ci ñoom, muy neex ci ñoom, te duñ ci wax, duñ ci jëf dara. Moo tax bu ñu jëlee ko fi moom du yomb. Chérif, Ndax fi mu nekk nii yëf yi jéggi na dayo, jéggi na dayo goo xam ne buñ ci jógul ay pexe yu wóor yu dëgër du sotti, lii du fi jóge mukk. Waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Waaleykum asalaam soxna Maymuna, ñoo ngi lay ziar di la tatagal di la ñaanal jàmm. Macha allah Chérif, comme li soxna si wax rek, ñaan Yàlla Yàlla jëlee ko fi rek. Suñu njiit li Yàlla na leen Yàlla may xol ak xel analyser lii ba ñuy wax ci ba nga xam ne ñi ko mën a dindi ko barke alquranul karim, ndax mer bu Yàlla bañ agsi ci ñun. Di ñaan Yàlla Yàlla defal ñu tawfiq, Yàlla defal ñu taysir bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañ Yàlla xiir ci boppam, Yàlla nañ Yàlla xiir ci boppam, Yàlla nañ Yàlla xiirtal ci lu baax bi jaahi Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf, jazakumullahu xayran.
Waaw Chérif, ñun jigéen kay dañu war a tiit bu baax sax, bu baax a baax a baax a baax, ndax li nga wax mooy dëgg. Ñun jigéen ñun dañ ci am part de responsabilité, ndax ñun jigéen dañu war a jóg, ndax assemblée nationale ñi ñaata jigéen a fa nekk, te ñoom ñu ngi fa toogal askan wi. Jigéen ña nekk assemblée nationale ñoom tamit dañu war a jóg wax ci lii, ñoom itam dañu war a jóg wax ci lii. Jigéen ñi nekk ci dëkk bi tamit dañu war a jóg wax ci, ndax bu fekkee ne bi benn jigéen rek jóg na di ci wax te ñoom ñëpp kenn génnul, duñu am doole. Ñun jigéen ñu ñoo war a booloo nekk en def masse, jóg ci dox ci wax ci, parce que buñ ko bàyyee ni fu mu jëm du baax de, fi mu jëmee te fi mu jëmee réew mi du baax de, fi mu jëmee ak fi mu jëmee réew ñun le du baax, ndax ñoom góor ak góor ñàkk xorom, ñàkk fulla, ñàkk fayda, di sëyante seeni biir, loolu Yàlla bëgg ko, yonentu bëgg ko. Dañ naan Ebola, dañ naan coronavirus, ñoom coronavirus bi sax war na leen yee, coronavirus bi war na leen yee, ndax meru Yàlla la, ci meru Yàlla la, te nit ku nekk da nga war a moytu meru suñu borom bi, ndax yii yëpp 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 yii rek la, góor jigéen yeeg yu bon yi nekk ci réew mi yeeg moo waral yii yëpp, balaa yi wàcc yëpp lii moo ko waral. Kon ñun jigéen ñi dañu war a takku ba dëgër, def maas, jóg xeex ko, wax ko, dox ko, nii lii bëgguñu ko ci suñu réew, réew El Hadji Malick, réew Sëñ Touba, réew maam El Hadji Maam Baye Niass, réewu maam Limaamu Laay Yoof, Sëñ Ndiassane, suñu kilifa diine ci dëkk bi. Réew mu mel noonu mérité wul lii, ñu suñu réew mi mérité wul lii. Kon nag ñun jigéen ñi nañ ci jóg taxaw, comme que góor ñi mu ñu see taxaw, jigéen ñu jóg ci bokk ndax mu tane.
Jërëjëf soxna Maymuna Ñaaw, rafet na, nuy kontaan di bég si yow, di bég si sëñ Baye Ousmane Sow, waaye it di béggee soxna Zeyna Sy. Mbokk yi, tey lii moo doon seen émission société, nu doon waxtaanee borom ñaari tur yi. Fii nag lan leen di tàggoo, di leen jox dig daje fii ak ayu bés incha allah. Jàmm ak jàmm ba booba, jërë ngeen jëf.